Assemblée nationale nar a fal ay nit yu koy saytu, ñu won mu nar a jariñ askan, nga toog di ko tëkkale, naa fekk mënu koo weesu. Damay ñëw tontu Badara Gadiaga, tontu Badara Gadiaga, tontuwaale nguur si ci. Xam nga boobaa léegi da ngay dégg ñu ni ñaari institution yu war a dissoudre, balaa ñu koy dissoudre nañu dissoudre waale caisse noire bi, nañ ko dissoudre, nañ ko ci boole waale, parce que da ngay dégg Badara Gadiaga mu Ousmane Sonko moo ni woon caisse noire dafa xaram. Ñu bëri dañ koy wax, mais li ma naqari dafa lu ma naqari trop quoi, c'est-à-dire ñi nga xam te ne ñoo ñuy représenté dem vraiment suñu député bi nekkoon TFM, il a vraiment défendre na bu baax, mais dafa am tuuti ak caay-caay goo xam te ne dafa manqué ci ñoom. Caay-caay gi manqué ci ñoom mooy ngir Yàlla bu ñu dem ci débat xam ne lii gars yi nañ ko wax, moi balaa parole di ñëw ci ñoom nañ génnee seen téléphone, génnee li Ousmane Sonko wax. Ñoom jarul ñuy répondre, Ousmane Sonko tontu na ñëpp. Ñu jël waxi Ousmane Sonko, ñu cliquer ko, teg ko ci micro bi, Sénégalais yi dégg li Ousmane Sonko wax, xam li Ousmane Sonko wax ba muy wax naan caisse noire dafa xaram te dëggantaan njaay dafa xaram. Li tax Ousmane Sonko di wax dafa xaram mooy Sénégal caisse noire yi fi mus a am mooy da ngay jël plus de xawma plus de 20 milliards, c'est pas combien, votel ko benn nit, mennum Macky Sall wala mennum Ablaye Wade, nga koy votel xaalis bi mu téye ko, bu ko tegee taal ko, amul du rendre compte kenn. Maam bu ko neexee mu jël xaalis bi taal ko, du rendre compte kenn. Mais ñoom seen xaalis lan lañ ko doon doyee? Li tax Ousmane Sonko ni xaalis boobu dafa xaram, mu ni Ousmane Sonko ni bu ñu ñëwee ñoom fonds yooyu dañ koy remplacer parce que ay fonds secret. Ba pare mu wax ni fonds secret yooyu dañ koy encadrer. Encadré bi mooy dañuy jël trois ou quatre personnes yoo xam te ne dañ leen di fal, ñu prêter serment, te ñooñu ñooy contrôler xaalis boobu noonu. Loolu mooy wute gi, parce que am na dépense yoo xam te ni état daf koy def te loolu kenn du ko bind, maanaam comme ay fonds d'espionnage, comme booy état bi bu ñuy espionner ay nit wala bu ñu jënd yenn genre armes yi wala yenn mbir yi bu ñu koy def, yooyu du looy bind. Mais alal jooju ngay jël def ko ci mu nekk fonds secret loo xamante ni dañuy jël ay nit ñoo xamante ni dañ leen di fal ñu prêter serment, ñoom ñooy saytu xaalis bi. Waaye fonds caisse noire bi nga xamante ne Macky Sall moo ko amoon ak président yi fi nekkoon, li tax ñu ni dafa xaram mooy Macky Sall dafay jël xaalis boobu noonu ci la doon ger ay nit. Macky Sall alal jooju nga xam ne askan wee ko moom, xaalisu askan wi la, Macky Sall ci la doon fay ay nit, di ci fay ay juge ñuy lor ay doomu jàmbur, di condamner ay doomu jàmbur ci ay tooñ. Xaalis boobu noonu ci la doon corrompre ay nit. Moo doon waral looloo doon waral nga doon gis nit wax lii tey, suba mu transhumé di wax leneen. Ci alal jooju la leen doon jënde. Alal jooju la doon fay ay juge ñuy condamné ay nit. Alal jooju la doon fay ay nit ñuy def lu ñu koy defal moom li mu bëgg ci biir Sénégal, te kenn du ko contrôler. Maanaam fond li nga xam te ni moom la Macky Sall doon yor, caisse noire bi, kenn du ko contrôler. Bu ko neexoon dajale ko ci néeg taal ko, te kenn du ko du rendre compte kenn. Loolu bu araamul, lan mooy lu araam? Loolu tax Ousmane Sonko ni caisse noire ni ko Macky Sall doon gérer, président yi fi nekkoon ni ñu ko doon gérer, dafa xaraam. Ñu ni mu ni ñoom Ousmane Sonko waxul dafa ni dafa xaraam, mu ni ñoom bu ñu ñëwee dañ koy remplacer par ay fonds secret, fonds secret yoo xamante ni dañuy fal ay nit ñoo xamante ni ñoo koy saytu. Saytu boobu noonu moo ci am solo. Yi fi nekkoon kenn du ko saytu mun, te ñi koy saytu dañuy prêter serment balaa dara di génn wala balaa dara di dugg. Ñooñu dañuy saytu fi ngay dugal alal ji ba pare, mais secret lay nekk, entre ñoom lay nekk. Mu nekk xalal joo xam te ni ku yaakaar ni président da koy def ci poosam di ci ndaataa talax, yaa ngi nax sa bopp. Mooy ñoom niñ ko nar a defee. Donc nit ñi ñi nga xam te ni ñoom la ñuy invité ci télé yi, ñu ñuy représenté, wallaay ngir Yàlla ngal la bu ñu waxtee dara ci Ousmane Sonko, balaa ngeen di jël parole, dugg leen sur TikTok, tàppe loolu Ousmane Sonko bi mu waxee ci lii, ngeen tegal nit ñi intégral bi, nit ñi dégg ko. Ousmane Sonko tontu na ñëpp, mais yéen a ñu war a dimbali, yéen ñi ne ci plateau yi. Donc naa fekk nag weesuwul nga jël fonds secret bëgg ko tëkkale ak alal ji nga xam te ni moo nekk ci haut conseil bi wala CS bi, nga jël nga bëgg leen a tëkkale. Loolu naa fekk mënu ko weesu. Ay Sénégalais yu tëdd seen kër, chaque fin du mois ñu fay leen, jox leen ay oto ci xaalisu askan wi, te jariñu ñu dara askan wi pendant 12 at. Loolu dikkee askan wi 15, plus de 150 milliards. Yow nga toog bëgg te jariñu ñu dara askan wi, yow nga bëgg a jël alal jooju bu ko tëkkalee fonds secret bi nga xam te ne ñoo Ousmane Sonko moom la ñu nar a def, nar ko voté Assemblée nationale, nar a fal ay nit yu koy saytu, ñu won mu nar a jariñ askan, nga toog di ko tëkkale, naa fekk mënu koo weesu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kër gi moo nekk nii. Lii la mooy tuur bi, cour bi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi. Waaw, lii ab cour la boo xam ne si moom mooy nekk ci biir kër gi. Waaw, lii mooy kii bi ak toilette bi ak waañ bi.
Waaw, loolu buntu kër, loolu nga seen buntu këru mbedd la. Waaw, mu ñëwaati ba fii, amaan na fii ab ruqu pour ay si foofu, maanaam fu ñuy yar ay xar ak yooyu moo nekk noonu. Léegi nag biir kër, biir bâtiment bi nekk nii. Waaw, lii mooy biir bâtiment bi. Lii mooy biir bâtiment bi. Lii mooy néeg bi nga xamante ne moo taxaloog salle de bain bi. Waaw, léegi mooy salle de bain moo nekk nii. Waaw, lii mooy salle sa néeg bi taxaloog salle de bain bi. Lii mooy salle bi. Waaw, lii mooy salle bi. Waaw, salle bi moo nekk nii. Waaw, muy léegi lii néeg la, muy benn, un, deux, trois ci bii, ak bii muy quatre, ak bee muy cinq. Cinq ba lii benn magasin la. Am na ñaari néeg yoo xam ne mi ngi ci kaw. Waaw, lii mooy kër bâtiment bi. Lii ang ba kër gi angal la nekk. Lii mooy bunt bi jëm ci mbedd bi. Ñaari bunt la, benn nga benn nga fële. Waaw,